Salaamaaleykum patriote, ziar naa ñëpp ci samedi bi. Dama gis temps yi ba patriote yi jël vraiment image yu pa bi di ko xool, di ko tontu quoi, ci wax yu mu wax ci benn interview. Ma xool ko, xool ba mu yàgg, man non, attends, xaar ma dem xool. Gis naa ay extrait, mais dama doon romb rek. Ma ne xaar ma dem xool tuuti pa bi li mu wax. Ma xool, déglu ci quelques extraits, mais man jàpp naa ne pa bi li mu doon wax du dëgg. Waaw, ci lu bari nag, surtout de un, moom ab commissaire la woon, commissaire la woon, nekk ci ñi jiite police, nekk ci ñi jiite woon bavure yi doon am Sénégal, ñi ko doon seetaan, ñëpp teg ci seen bët, bokk ci ñi ko jiite woon. Man jàpp naa ne nit ku justifié wala ndax xam na li koy xaar, xam na amnistie bi ñu war a dindi, li koy xaar xam na ko. Te moom Yàlla li ko waxloo sax xamu ko, parce que am na nu mu doon demee, nit ñi duñu xam. Mais heureusement ba prisonniers yi bëri xàmmee nañ ko. Bavure yu amoon, booy yi ñu doon dóor, booy yi ñu doon dóor ay bal, booy yi ñu doon torturer ba pare yóbbu leen noonu kaso, di jël ay innocent di leen toroxal, Sénégal teg seen bët, vidéo yi ñëpp gis ko, ci ñi ko jiite woon la bokk. Kenn xamul lan ma ko génn loo wax heure bi nii. Xëy na justice Sénégal yaa muñu taamuñu di gis ay commissaire, ay ñoo xam te dañu amoon yenn ndomba tànk yi ci réew mi, di génn di wax ay interview, même bu ñu retraité tàmmuñu ko. Mais bu demee ba génn di wax rek, moom am na lu muy sentir moom. Te dañ naan qui se sent morveux se mouche. Waa ji moom ci boppam, boo seetaanee, nee na bi ñu taalee université près, booy dañoo génnoon pour dem taali daaf ak xonfan, mais loolu du dëgg. Sénégal, manifestant duñu amul benn yoon boo xam ne dinañu xalaat ay dem ay daaf pour lan? Pour élection bañ am Sénégal. Ñun dañ doon xeex pour élection am Sénégal, parce que xam nañu élection bu amee, changement am. Ça loolu mooy kàcc bi njëkk. Ñun bañ ne ko ba amoon na ay temps dañu wax nit ñi naan bu kenn génn, bu kenn yëngal, ndax Macky Sall fa bëgg a pousse élection yi. Pousse élection yi kenn la arrangé muy Macky Sall. Bu amoon ku taal daaf wala ku taal ministre de l'Intérieur rek, waa kër Macky Sall, ndax bëgguñu woon élection am. Ñun dañoo demoon ba naan booy bu kenn yëngal, Macky Sall yi mu def ñëpp ay provocation la pour bëgg pousse élection yi. Donc boo toogee naan booy yi demoon fee ba pare, étudiants yi la ko jiin. Nee na bi étudiants yi taal université ba pare, dañoo génn jëmoon daaf. Nee na ñoom buñ jugul woon Sénégal heure bi kenn du ko wax. Du dëgg, waxul dëgg. Xeex bi 2021 la gënoon a métti 100 000 yoon, te teewu Sénégal amul dara ko mën a tee nekk Sénégal ba léegi. Kii day justifié wu. Heureusement mu génn ba prisonniers yépp xàmmee ko, booy yi xàmmee ni ko ci ay waxam, ay jëfam yu bon yu mu daan jëf jëm ci ñoom. Vraiment gars yi, gis nga date yi nga xamante ne nii ay ñaawteef dafa am ci réew mi, il faut ñu koy fàttali Sénégalais yi. Policiers yi, torture yi ñu doon def nit ñi, il faut ñu koy génnee vidéo yi di ko won Sénégalais yi. Dóor yi ñu doon dóor gars yi ci kanamu police, moom mi mu bokk ci ñu ko jiite, ay nit taxaw civilu, ay oto di génne ni ko sa siège APR, def ci ay nervi ñuy ñëw di rey Sénégalais ci wetu policiers yi, te ñoom moom mi ñu mu bokk ci ñu jiite woon GIGN, xaw ma yu demee noonu. Ñii loolu il faut ñu koy won Sénégalais pour rafraîchir seen mémoire, xool ñaawteef yi nga xam ne dafa amoon Sénégal. Population sénégalaise amuñu problème. Policier amoon na ay temps sax bu ñu calmé ñëw nuyoonteeg booy foog ñoom booy foo. Sénégalais amuñu problème, mais gars yi ñoo leen daan torturer di bu groupe personne taxawee rek ñu dóor seen kaw, chargé, toroxal, dugal ci biir oto yi, dóor dam. Mais am nañ ko doon nettali dóor yi ñu ko doon dóor, te deful dara lu da doon jëndi mburu. Mais bi mu expliqué, dañ ko dóor ba mu xam di damm seen ay tànk. Mais li amoon ci réew mi kenn du ko mën a wax. Mu taxaw def interview di yërëm tolu mel ni kuy bëgg a jooy te gëmu ci dara. Ay nit ñu bon lañu. Ñun dañuy def ay vidéo di jot façon nit bu nekk nag, façon nit bu ne di ñu contacter, ay nit di ñu woon seen ay blessure, te ay nit ñoo xam ay nit ñoom ay nitu alxuraan, ay nitu daara, ay nit ñoo xam te ne ay nit yu yiw. Nguuru Macky Sall toroxal leen, dugal leen kaso, dóor leen, torturer leen. Dañ lay woo appel vidéo, dañ lay photo, dañ lay won seen ay parties yoo xam te ne dañ leen cee gaañ. Am na ñoo xamante ni bu leen waxee lu ñu daj nekk, presque nekkatuñu góor, ndax nguuru Macky Sall moo leen ko def ci biir kaso bi. Lépp kenn mënu ko wax. Te bis bu amnistie bi dañee ba Sénégal procès am fi, ba prisonniers yi, gars yi génn def ay témoignages bañ teg, di ngeen xam ni ñi fi nekkoon duñ sax ay nit. Ñii biñ faloog léegi, gis ngeen ay grenade lacrymogène yu tàkk. Yéen a gis li xew université. Policier dañuy ñëw sax di négocier, te loolu bu njëkk amuloon. Dañ daan dugg ba ci biir di toroxal étudiants yi. Am na étudiant, ñaata étudiant ñoo am ay laago, tëbee seen ay étage ci kaw, ndax lan? Police bu doy waar bu fi nekkoon ak gendarmerie. Tappale yii nii, genre yii nii, dóor yi nii moo dul jàll. Kii prisonniers yi xam nañ ko baax na, am na ñu ma ci waxal dem, am ñu ma seetaan seen ay vidéo, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Donc manipulation bii muy def nii du jàll. Sénégal, booy yi ak militant Pastef yi musu ñoo xeex benn xeex pour que élection bañ a am. Seen xeex bi ñu daan xeex yëpp mooy élection am pour Macky Sall bañ a pousse ay élection. Donc ñun dinañ xam ni élection bu amee dinañ gagné, ñuy dem di taale ay daaful, ay affaire demee noonu. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Loolu waxu tappale la.
Gaa yi, ziyaar naa leen. Gaa yi, Pape Sané, yow doo ñaancoo, ñaancoo du ragal.
Ñaancoo du tiit, ñaancoo day assumer. Waaye taxaw fii, y a un DG, y a un ministre, mais duma joxe ay tour. Doo joxe ay tour, lu tax? Looy ragal? Am nga info yu leer, looy ragal? Looy tiit? En plus li nga wax dafa incohérent saa yow li nga wax dafa incohérent. Pape Sané, ñun duñu ay golo. Les Sénégalais réfléchissent, Sénégalais am nañu xel. Yow dangaa ne waa ji dañ ko defal virement, maanaam dañ ko yónnee xaalis bi si banque bi, virement la, d'accord. Léegi banque bi ban droit la am ne waa ji yow dañ laa defal virement waaye duma la fay? Banque bi ban droit la ci am ñu defal ko virement, ñëwul pour leb? Xam nga bu dee da doon leb, prêt la woon, ñu comprendre, banque bi mun a bañ ni aw ma somme bi peut-être. Mais dañ ko defal virement ci banque bi, banque bi accepté virement bi, waa ji ñëw pour jël xaalis bi, banque bi ne ko non, duma la ko jox. Lan mooy loolu? Waxi dof yooyu mooy lan? Xam nga parfois tamit ñun duñu ay golo quoi tamit, bàyyi leen seen caaxaan bii ah.
Na nga samp rek de, jàmbaar, na nga samp de. Li nga wax nii rëy na torop te Bassirou Diomaye Faye nee na protégé wul kenn. Waaw, li ba nga dalee wax nag ba léegi di joxe ay information, benn wéragu ci. Waaye nag bii moom ñor na Sénégalais yëpp, bii ñor na opposant yi, ñor na pouvoir bi. Waaw, moom kay, waaw, sa waay la ñuy déglu rek. Procureur bi na autosaisir rek, ñëw jël si la nga leeral loolu noonu. Sampal de. Waaw, information moom yaa ma ci doy moom, te benn doonagu ci dëgg nag. Xëy na bii dina doon dëgg. Sampal ba dëgër këj. Waaw, Pape Sané, bu mu doon ay nax de. Nit nag loo ko bañ bañ da nga koy seedil dëgg. TFM ànduma ak ñoom, waaye dëgg fa Yàlla, démb émission yëpp seetaan naa ko, benn émission waxu ci njariñ. Émission ba public laa dem fekk fa Pa Ousmane Touré, mu ne fa di wax loo xamante ni tey moom dafa jàpp ni moom lu mu wax looluy dëgg. Pour moom bu nee ministre bi mënta régler fii nii ba pare daal ni secteur bi secteur bu bari jafe-jafe la, nañ ko soppi teg fa keneen. Yow secteur bi xam nga ni jafe-jafe yi dara du dara. Tuumaal gor, rayus gor, saagalu as gor, xaslu as gor, tas këram. Maanaam yéen journalistes yi, chroniqueur, bàyyiwuma kenn ku jàpp ne waxuma la yaay première bi. Da ngeen di wër di fen suba ba ngoon, tëddi jot ngeen tëddi, amaloo leen njariñ askan waaw. Kon secteur bi fu mu jaar jafe, waa ji li mu war a def mu ngi koy def. Yéen yéen a am jafe-jafe, du waa ji de, yéen yéen a am jafe-jafe, yéen yéen a am jafe-jafe seen biir. Waaw, affaire yi nag moom li ngeen war a wax waxuñu ko. Jaaxaarloo nag démb seetaan naa ko, ñuy wax lu am njariñ, wax nañ ci jàng mi, xuus nañ ci bu baax a baax. Bouba Ndour tamit wax na ni ñu ngi xaar ndax maanaam affaire bi maanaam kumba am ndey loolu kumba lu am solo la. Mais yéen émission yi ma seetaan démb, Pa Matar Diallo ñu indi ko ci télé Walf bi, mun ne fa moom taxaw taxawaay opposant di jooytu di yërëmtalu. Sa waay fii jooytu mayew fi dara, ku nekkul en règle kenn du la jàllale. Ngay sóob naan da ngay ngandali leex du ngeen tus.
Commissaire Masserigne Faye, déglu naa sa interview bi, yaa ngi wax di justifié wu nag, mais jërul jooy quoi, parce que li ngay wax nii bi muy xew ci kanamu Sénégalais yépp la xewee, ñëpp di ci teg seen bët. Kenn ku nekk li nga xam ne def nga ko ci Sénégalais yi gis nañ ko, xam nañ ko. Jooy yi moom jëru ko quoi, jooy di justifié wu jëru ko. Li fi nekk mooy ku nekk na assumer sa ay responsabilité, li nga def ak la nga ca def, bu assumer ko jotee nga assumer ko. Sa jooy yi daf doon neex trop bi doomu sénégalais di daanu di dee, ñu leen di dóor ay bal ci bopp ay doomu jàmbur. Jooy yi foofu la doon neexee, mais doo rey ay doomu jàmbur, yàq àdduna ay doomu jàmbur, ba tey nga ñëw di commencer di justifier wu di jooy ci kanamu nit ñi ko. Li ngay wax ni yëpp dara du ci dëgg, dara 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 du ci dëgg, ay kàcc kese la. Parce que li am bi muy am ci kanamu sénégalais yi la xewe. Li xew ci maanaam Sénégal, li fi am diggante 2021 2024 ci kanamu Sénégal yëpp la xewee. Kenn du ko nettali kenn, dañ ko doon live and direct la doon xewee, ñëpp di ko gis. Kon jërul wax ci di bari. Li nga xam ne moo ci sa responsabilité, bis bu assumer ko jotee da nga koy assumer. Instant bi nag ku la déglu wala ku la xool ngay wax dina xam ne gis nga doomu aadama, bakkanu doomu aadama dafa fort, te nit mënoo def li ngay def ba pare ànd ak sa conscience tranquille, loolu mënul nekk. Ay bakkanu doomu jàmbur ñoo faatu. Wallahi azim, bu ñu leen jàppul atte leen teg leen ci yoon sax, suñu borom day fayil boppam. Sa jooy yi ngay jooy nii, li lay jooyloo xamu ko, xamuloo ko sax, amul sens.
Lii dawul yaramu sénégalais yi. Di ngeen rendre compte, da ngeen a yàq àdduna ay xale yu ndaw, yàq àdduna ay xale yu ndaw. Ma Serigne Faye, yow yaa fi bëggoon a jëli Ousmane Sonko par force, par force, yow yaa ko bëggoon a def ci illégalité. Loolu fi la ñu fekk de, fàtte wuñ ko de. Def fi li ngeen di def nag mu ne weng, àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Tey ngeen ñëw bëgg ñoo sonal ak wax ju bari. Wax ji ak jooy yi jaru ko, wax ji ak jooy yi jaru ko. Ku nekk li nga def xam nga ko, assumer ko. Lii moo gën. Li ngay wax dawul suñu yaram, li ngay wax dawul suñu yaram. Te yéen ñëpp di ngeen rendre compte. Kenn ku nekk la nga ca def, un jour viendra di nga rendre compte. Lii mooy dëkk. Jooy ak tuuri rangooñ ak yooyu yëpp amul sens. Jàpp ay doomi jàmbur, jàpp ay xale yu ndaw, manifestation ngeen leen di dóor ay bal, ñuy faatu comme ay weñ. Ok, def seeni ñaawteef ba pare nag ngeen wàññeeku ñëw nag naan da ngeen di raconter ay di n'importe quoi, mel ne sénégalais yu fekk ñu fekke wuñ ko woon di jooy di wax di raconter di n'importe quoi. Yow nga ne da nga nekk chef escadron, gis ay nervi di ànd ak police ak gendarmerie di def seeni ñaawteef, àdduna yépp di ci teg bët. Ana police ak nervi? Ana ma ne bul fontoo sénégalais yi. Bi ngeen fi ànd ak nervi di def ñaawteef yi ci suñ kanam ngeen ko defee. Kon yow Sénégal moo kii rek, mais heure bi waroon na fekk yaa nga ndungu sinde. Waaw, te nag xaaral xaaral xaaral, sa wàll mi ngi ñëw de. Tu vas payer trop cher même.
Salaam les gars, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Ah bon, di jégalu nag, 2 jours yëpp xawoon na busy, moo tax déggu leen ma. Seen frère Xës bu Sonko. Bon, Pape Sané joxe na benn information de comme quoi que ni banque bi dafa réceptionné benn xaalis, am benn ministre bu ci woote wax ni nag su dofee nopp yi ko déglu nañu wër. Pape Sané suñu grand nga, yàgg na la topp ci projet bi, mais nag xamuñu woon am nga genre jikko yi. Pape Sané, loolu nga wax ay kàcc la, ay kàcc la. Te nag fexe ba bu ñu la woowee na nga ko leeral. Di nga affaire yi jub jubal jubanti. Bis bi ngeen toogee ngeen xaw a yëngatu, nit ñi di leen dégg, ngeen xaw a ñàkk buzz, dañuy jékki-jékki di def ay révélation yoo xam ne tegu leen ko fenn. Après bu leen wooyee nga ne non, sama source dama koy protéger, dama ko wax kenn. Fexeel nga dëggal sa bopp te dina la woo nga leeral, ndax jub jubal jubanti la, du ñu bàyyi benn information di jàll. Yow lii xam nga ni révélation ba nga koy wax, xam nga ni nañ ko leeral. Loolu laa amul lu mu leen indil. Seen frère Xës bu Sonko, bégg nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le commissaire Masserigne Faye, tey 28 le 8 février 2025, je crois que le 8 février 2021 yaa ngi fi woon, nous étions tous là, mais am na ñu fi nekkul tey. Ñu leen di jaale bu baax a baax seeni mbokk. Monsieur le commissaire, bi Macky Sall di reporter élection yi, ay émeute am, vous étiez tous là. Oui, vous étiez tous là à suivre les instructions du monstre Macky Sall. Et pourtant le président Ousmane Sonko avait dit am na ay ordre yu nga xamante ne buñ leen ko joxee, normalement c'est pas des ordres à suivre. Boobu ba tey ñun ñëpp ñu ngi fi woon. Alors que vous saviez pertinemment que Le report des élections était anticonstitutionnel. Waaye vous le saviez, nous aussi nous le savions très bien. Monsieur le commissaire, yow waxoo benn yoon lan mooy cause li fi amoon entre 2020, 2021 ba tey. Et pourtant def nga sa interview, wax lu la neex, mais dégguma benn yoon nga wax lan moo waral, lan mooy cause problème bi ñu traversé yépp en 2021. Et pourtant nous avions des morts, des blessés graves. Tey tu nous parles des bouteilles d'eau, naan da ngay jooy. Sa jooy yi dawul suñu yaram. Man bokk man sa jooy yi dawul sama yaram, parce que j'ai vu des morts, des blessés graves, des arrestations partout au Sénégal. Tey am nga audace taxaw nee nga da ngay raconter ce qui s'est passé. Mais dégguma la benn yoon sax nga wax ci ñi nga xamante ne tey dañoo ñàkk seen bakkan ci événement yi fi amoon. Dégguma benn yoon nga wax ci. Am nga ci droit nag, bu la neexee nga def sa interview, def wax lu la neex, mais lenn moom dinaa la ko xamal, te je sais pertinemment que je serai pas le seul, parce que ñun ñëpp ñu nekkoon Sénégal di gis ce qui se déroulait dans tout le territoire sénégalais. Yow tey nee nga si ce n'était pas les FDS, et pourtant on a 80 et quelques morts, tous tués par balle. Te ba tey waxoo ci. Heureusement amnistie bi am na, mais li ñuy ñaan ñun ñëpp mooy amnistie bi tëb, parce que dañoo soxla lumière, dañoo bëgg lu leer, parce que mënuñu am ay doom, ay frères, ay rakk, suñuy papa, des morts ba tey ji kenn mënul wax lan moo rey nit ñi, alors que ñëpp xam nañ ne nit ñi ay balu fetal moo leen rayoon. Donc ñuy ñaan état bi ngir Yàlla, lépp lu ñu mën a def ba leeral lii na leer. Yow monsieur le commissaire, dégg nañ sa wax, nañu bàyyi yoon mu doxal, ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Mais yow moom li nga def, li nga ci def lépp, nit ñi yoroon nañ seeni bët di xool, di la gis, lépp loo ci defoon nit ñi xam nañ lan la, parce que nit ñi am noon nañ ay bët di gis. Yow nag wax nga say wax, lii ñëw ci kanam Yàlla na leer incha allah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare.